Leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Internet yi teewlu seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey altine di 1er juin 2020. Dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi ak lii di jàngoroy coronavirus. Fii ba sub tey bi nag def nañ 1820 tests, mu am ci 94 yoo xam ne dañoo positif, 84 yi ay cas contact suivi la, maanaam ay nit yoo xam ne am nañ jàngoro bi bañ xam ko, ñoom ñoo ko jot wala ay nit yu ñu saafanteel. 10 yi nag ay cas de transmission communautaire la, maanaam ay wàll yoo xam ne dafa am si biir nit ñi te sax xamuñu wàll yi nan la amee. Bésub tey bi nag am na 57 patients yoo xam ne ñoom bi ñu leen contrôlé dañoo négatif, kon ñooñu wér nañ, amatuñu doomu jàngoro bi. Wante am na 14 cas grave ñoo xam ne daal seen wér-gu-yaram dafa sooxe lool ba sax ñoom fi mu nekk nii ñu ngi réanimation. Bi fi jàngoro gi duggee nag ba bésub tey bi, Sénégal compté na 3739 cas yoo xam ne moom lañ fi déclaré positif, mu am ci 1858 yoo xam ne wér nañ. Am na nag 42 personnes yoo xam ne am décédé nañ. Fi mu nekk nii am na 1838 personnes yoo xam ne ñoom ñu ngi sous traitement. Samedi bi ñu génn nag, xam ngeen ne fële ca Cap Skirring daa amoon ay manifestation, maanaam ñu jógoon ci waa dëkk bi jóg di manifester ngir laaj ndox. Ñoom daal nee nañ ndox daal dafa nekk lu tumuranke, ndox muy ndox mu ñu naan, lu ñu naan eau potable, ba population bi jógoon di def ay manifestation. Loolu nag ñu amoon ci ay jàmmaarloo ak waa gendarmerie, force de l'ordre yi daal amoon si jàmmaarloo ak ñoom, ba sax ñu jot a tirer ay balles réelles. Balles réelles yooyu nag am bu ci daloon ab jigéen boo xam ne bal bi daf ko daloon ci bët. Moom sax bu ñu sukkandikoo ci suñu confrère yu waa SeneNews, nee nañ jigéen boobu daa mujjee ñàkk bakkanam. Tolluwaay jàngoro coronavirus ci Afrique nag, bu ñu sukkandikoo ci lii di Centre africain de prévention des contrôle des maladies, nee nañ daal continent Afrique ba samedi daal ñu ngi compté woon 142 289 cas positifs, mu am ci 4084 yoo xam ne ñoom jot nañ see ñàkk seen bakkan. Afrique du Sud nag ak Égypte ñoom ñoo wéy di doon ñaari réew yi Afrique yoo xam ne feebar daal ñoom la gën a laal. Ci àdduna wërngal képp nag, coronavirus laal na lu toll ci 6 152 160 personnes, mu am ci 2 637 496 yoo xam ne wér nañ. Am na nag 371 700 yoo xam ne ñoom jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Waa Amérique nag ñoo wéy di gën a sonn si jàngoro ji, ndax ñoom sax fi mu ne nii compté nañ 105 773 personnes yoo xam ne ñoom jot nañ ñàkk seen bakkan ci coronavirus. Jàngoro ji laal fa lu toll ci 1 825 970. Foofu ci États-Unis sax la ñuy des. Foofu daal ba léegi daa wéy di am ay manifestation, maanaam gannaaw bi nga xam ne alxames bi ñu génn rey nañ fa ab noir américain bi ñuy wax George Floyd. Moom nag, gannaaw bi nga xam ne ñu ngi ko doon arrêté di ko interpellé ay policiers, ci lañ ko def ay métil, ci lañ ko métital ba dafa mujjee ñàkk bakkanam. Loolu nag waral États-Unis, donte ay confinement am na fa, couvre-feu sax, waaye population bi respecté ko, ñëpp dañuy génn di manifester, ñu bëree bëri dañuy génn di manifester. Manifestation yi sax bokk na ci ay nit ñu ñuul sax, ay nit yu ñuul ak ay nit yu weex, même ay nit yu weex yoo xam ne sax dañuy génn di manifester contre loolu. Neeñ daal dañoo bëgg daal ni ñuy xoñoñalee nit yu ñuul yi foofu daal ak di leen métital, dañoo bëgg mu dakk foofu ca Amérique. Lii la ñu indiloon tey ci ay xibaar, leen jox dikk daje.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.